Jëf mbokk yi, amaat mbégte, kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci Lutte Sénégal TV, comme ni ñu koy defee chaque jour rek, di leen toppal lamb ak li ci biir. Tey maa ngi fi nga xamante mooy arène nationale, fekk fi ki nga xamante ne bi mooy Diourbel Production, ñu gën koo xam ci Zal. Ah, ñu gis mu génn ci journée bu amoon solo ci weekend bi, ah, doxoon ci diggante Zal Bambey ak ki nga xamante ne bi mooy Boy Nar Fall, nekk foofee ci Tëngéej. Ah, combat bi gis nañ ni mu demee, dinañ si ñëw indi si ay leeral li nga xam te moo jot a xew yëpp. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñëw ci waxtaan bi. Zal, maa ngi lay nuyu di la.
Auzu billaahi mina seytaan rajim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli yonente bi, sant suñu ñaari waajur. Waaw, di la nuyu baax nag, vraiment di nuyu site bi xam ne suñu yëfa te boo nee CNG, yaakaar naa ne ah boo ne waa Dembale sama xarit ëmb nga lépp, parce que moom Yàlla moo ñu boole. Gor ndeysaan, moom daf ma bëgg te Dembale yaakaar naa wax ci seenam rek ferte la. Waaw, Dembale li mu def ci làmb, ñun ba nekkee temps booy ba léegi li mu ci liggéey ci làmb, wax ci seen boo xam ne dañ ne Dembale la rek, sant Yàlla suñu borom la. Waaw, vraiment di ci kontaan trop pour di ci wax. Profité nag nuyoo waa Diourbel Production ñëpp, awma seen fay. Kon wax rek su ma nee sam papa Etienne Samba Ndaw Bara Bungel Jonn, waaw, daal di ne Alpha Sy, Ousmane Naar, awma fayam, mook Alpha ak Sali bu Ndefleng, Sall Ndiaye sama rak ak àll bukki sama doom. Vraiment 3 fan man ak ñoom ñoo nekk fii. Waaw, vraiment 3 fan ñu ngi fii ak man, bàyyi seen i njaboot. Kon ñooñu ci awma seen fay. Ousmane Naar sama rakk promoteur la, wax lu ma nekk tey mu nga ca. 3 fan la bàyyi këram mook Alpha Sy, nekk ay boroomi kër. Zal Ndiaye sax mën nga ne sama rakk la, war na ko. Àll mën nga ne sama doom la, war na ko. Sall bu Ndefleng mën nga ne sama doom la, war na ko. Mais Ousmane Naar ak Kële, sincèrement parler, ay boroomi kër yu bàyyi seen kër, nga xam ne ndékki rek mënu ma leen ko fayal seen kër, ñu dagg seen kër 3 fan nekk ak man, awma seen fay. Barke Sëñ Tuubaa, Yàlla leen Yàlla fay, tegal leen seen loxo ci seen njaboot, awma seen fay, waaw.
Am na solo. Mu nekkoon le 12 août fii ci arène nationale, mais avant boobu njëkkoon nañ ko jàpp te affiche bi, su ma juumalee, mi ngi nekkoon diggante Boy Yëmbal ak ki nga xamante mooy Zal Bambey. Ñu jékki-jékki gisaat changement am ci. La ma waral changement bi?
Waaw, boo gisee foofu changement am ci, danoo ko jàppoon stade Iba Mar, le 14 stade Iba Mar. Heureusement tombé ak drapeau chef de l'État, tombé nag ñu toxal date yëpp quoi. Waaw, xam boobu moom ñëpp date yëpp lan toxaloon. Yaakaar naa ba ci bu Jamaïcain bi mu tëgg nii yëpp sax ci la ñun ñëpp semaine boobu noonu yëpp lan toxaloon. Ñun ñëpp lañ moon daloon. Heureusement ci la ñëw ñu am 12 août. Mal entendu am na ci tuuti nag quoi. Mal entendu bi am mooy man bi ma ñëw fii ñu may jox date, Matar mi ngi fi woon. Pour man nag yëg na ci xel quoi. Vraiment pour man wax naa ne ko sax jël naa date le 12 août.
Matar Ndiaye mooy ménageur boo yëmbal.
Boo yëmbal, comprendre nga? Bi ma demee tam ma yaakaar ne bu taatee tam Cheikh Diaw ak Sowru wax nañ ko. Comprendre nga? Ba affiche yi commencé daw, man ba waxtaan ceeg boo yëmbal, vraiment ma yónnee affiche ñu waxtaan ci moom, moo ko yónnee Matar. Loolu moo indi parce que lu tax combat bi gën a am quelques problèmes rek, loolu moo tax, waaw.
Kon ay malentendu la ci ay.
Malentendu la. Léegi nag malentendu bi am nag ci la mbër mi profité bëgg taxaw ne du bëre. Waaw, li ma ne nga lekk xaalis jaww pare taxaw ne doo bëre, loolu moom mbir la moo xam ne man ay caaxaan laa ko def, waaw.
Mais jox nga ko avance.
Waxatuñ ko, man amul benn mbër bu ma desel 100 francs. 100 francs deselu ma ko. Avance am dama ko jox ba mat sëkk sëkk sëkk, dërëm deselu ma ko. Amul sax li ñu jox mbëri ay dox ay dese 100 francs, 200, dama ko jox xaalisam ba mat sëkk, waaw.
Léegi ménager am moom lu mu wax?
Non, manager am, avant ñuy génne combat bi, avant ñuy bëre combat bi, moom jëmmam, moom mbër mi daf ma jot ne ma Saliou, ñu déggante WhatsApp, mu ne ma man dama xaw a jagadi te vraiment date bi nga jàpp combat bi ni sincèrement man mënu ma cee bëre ndax wéru ma. Waaw, Yàlla rek moo tax ma woo Matar, woo ñoom Cheikh Dia, woo Sowru, ñu doxoon combat bi. Ñu ne ma nag boo yëmbal kenn xamu ko caaxaan, te itam nit tam boo ñëwee ci dëkk ñëpp ne boo yëmbal kenn xamu ko caaxaan. Man damay léegi leen gëm laay wax, mais ndeket c'est faux, ndeket c'est faux quoi, parce que moom, waaw, ndeket c'est faux quoi, parce que wax naa ko interview bi nga def nii, bu ko nit ñi gisee daan am gàcce, parce que yow nit ku faux nga. Waaw, parce que faux bi mooy mënoo ma wax ne ma combat bi dafa jege, date bi baaxul te dama xaw a jege, dama feebar mbay soog ñu nangul la ko. Bi ñuy génnee fii date bi fii, du man rek maa ko génnee. Soro ngi toog, Matar Ndiaye ngi toog, kii a ngi toog, Asa ngi toog, kii astaghfirullah, Ndooy mi ngi toog. Ñu ne comme que booy def feebar te booy amul caaxaan, bu doon booy am caaxaan da ko def bàyyi mu def certificat médical mu ñëw, mais comme nit ñi ne amul caaxaan, ci loolu lañ jàpp, ñu gëm leen wax. Léegi ñun ci leen taxawal booy Naar Fall ak kële, comprendre nga? Ba sama combat bi mu desee ay 3 jours, maa naan ko boo yembal teel ñu teel a xoolal adversaire benn boo bëgg, mu ne ma noo baal ba génn ci li nga dugg ba pare. Waaw, comprendre nga? Waaw.
Léegi yow jàpp nga ne moom amee na la combat?
Non, lu ma amel combat, lu ma amel?
Avance mi ngi si moom.
Avance mi ngi ci moom, lekk na ko ba pare. Bu ma amel combat, lu ma koy wax? Et puis ñu bëgg nga ne la.
Jàppul ne moom saa yi amatula combat.
Amatula combat pour lan? Date boo xam ne ni CNG moo ko toxal. Kan moo ko toxal? Promoteur bi la.
Drapeau.
Mais tamit CNG bi nga ko tuxalee, est-ce que tamit bi nga demee ba jàpp beneen date, nekkul moom moo ko waroon bëre?
Non, moom moo ko waroon bëre. Combat lu ñuy publicité presque bu ñu desee un mois ci leen soog a changé date bi, ci leen confirmer feebar bi ne wérut. Comprendre nga? Mais boo xoolee itam bi mu génne interview, boo xoolee xam ne bu dee day entraîné itam des na quoi, c'est tellement parlé. Waaw, comme man la ma waxoon noonu ci man ba léegi, xam naa ne peut-être mën na waxee nu ko neex, mais boo xoolee keroog bi mu defee interview télé bi, bi muy def interview boobu noonu, boo xoolee xam ne peut-être des na quoi, nan doon mel des na ci moom daal. Waaw, kon man naa la ma waxoon man peut-être dëgg la, mais peut-être dafa dem ba télé yi rek. Moo tax ma xamal ko ne ko carrément, booy soo demee ci média di wax, del xam la ngay wax, parce que àdduna dañ laa fonk naw la. Koo xam mu ne boo yëmbal mooy mbër bi nga xam ni amul caaxaan. Kon boo génnee waxee nii rek da ngay bett ñëpp, parce que combat bi soo ne maan feebar yàqu ko, ah da nga ma amul combat. Kon lii tax doo bëri xam la la nga dem bind ba waa CNG kii ko. Mais waxtaan wax dëgg ca la mooy loolu amu ci. Lim ñu wax moom la ñëpp gëm, ñëpp seere ko, nit ku baax la. Tam ñu dem fii ñu génne ko, bi ñu koy génne ñu xamal ñu carrément nañu. Waaw, Matar xam nañu carrément nañu su jàllee ñoo la amel sa combat. Man nag waxu Matar laa wax, parce que Matar moom mooy ndey mbili gi, parce que yaakaar naa ne yàgg nañ seex te liñ seex lépp yaakaar naa ci normal la nekk. Waaw, lii sax waruma ci woon génne wax, mais comme ni mu ci génne wax noonu expliqué rek moo tax ma bëgg a leer, parce que li mu ci wax bari na ay mbër mi, promoteur bi parewut financeur. Su ma paree sama ñàkk pare lu ci yoonam, yor naa lu ma tëgg, yor lu ma tëgg, lu ci yoonam.
Contrat ngeen seq, jox nga ko avance.
Moom jox naa avance am, du ne avance am dafa manqué. Te ba doole jotee woo naa ko ne ko dama lay doole yàgg yàgg Sall Bambey. Comprendre nga? Moom mu ne parewul. Ah, kon sama ñàkk pare. Et puis mu wax ci loo xam ne ni du dëgg, ne ma Saliou yónn na ma ay audio yoo xam ne nii da ci doon wax Matar Ndiaye loo xam ne comme ma ne ko nag audio yi teg ko ñu dégg ko. Man ku Matar Ndiaye sax du ma ko jëw. Man lamb su ma demee ba jëw fekk ma ci ma bàyyi ko. Comprendre nga? Man lamb dugguma ci pour ay caaxaan yii. Man bañ naa ko ba ni ko ma sax du ay gaanu promoteur ak ay doomu ndey promoteur ak mbokk mbokk promoteur. Man matière de business laay def, y a pas de sentiment laay def. Nekkuma ci ay groupe promoteur na ci ma ay groupe, non non. Man matière de business laa def, y a pas de sentiment. Su ma ñëwee ci lamb, ñi ma mën a àndal laay àndal, job sama job. Bu sama job jàllee ma jàll ne ci leneen, dem xool ne ci leneen. Man ci loolu laa nekk. Comprendre nga? Man à part lamb damay liggéey. Comprendre nga? Su ma ñëwee fii Ama Dia laa fi nekkal, boo nee Cheikh Diaw ne Sowru Fall ak Omar Saliou Male, sama affaire yëpp ñoo fi nekk, yor samay xale nekk ak ñoom. Man ci loolu laa nekk. Wutuma fi gaanu promoteur, ñëpp nag samay mag lan, samay xarit lan, samay lépp lan. Comme boo ne Gibson, Assane Ndiaye, ñooñu samay kilifa lan ci làmb. Mais nag néew ma fi pour wut promoteur bu may gaanoon ak ku may gaanoon, dégg nga la wax? Parce que man sama jot mooyu ma ko, sama temps mooyu ma ko, comme ni mu leen ko ñàkk a may rek. Li ma man mooy journée ku am sa journée bu ma mënee teew teew, su ma ko jot gi mayul ma toog, soo ma organisé jotee ma organisé ñëw tëgg, bu sama tëgg jotee muy ma gagné muy ma perte ak lu ma ci mën xam ma dem ñibbi ma ak samay mbokk. Loolu mooy l'essentiel bi, waaw.
Léegi moom pare nga pour utal ko adversaire?
Non, non, moom même su ma ko wutal adversaire moom deful grand combat, spécial lay def. Même su ma ko wutal grand combat, incha Allah rabbi spécial laa ko bëgg a def, mais mënu ma ko def grand combat, waaw.
Léegi tey ban jàngal ngay def ci journée bi nga génn keroog muy Zal Bambey ak ki nga xam ne mooy Boy Nar Fall?
Waaw, vraiment keroog ku ñëw ci journée bi xam ne keroog maanaam bëre feeñ na fi, animation feeñ na fi. Vraiment di profité di sant woykat bi yaaramu ak doomam Mariama Jàkkeer. Waaw, ambiance bi am na fi keroog, macha Allah. Yaakaar naa nit ñi tam wusi nañ. Lamb nag moo toll fa, lamb nawet moo xaw a compliqué ci ñëpp, parce que tey bépp promoteur bu la wax dëgg bu tëggee lamb nawet xel ma dalul, mi ngi ci risque quoi. Mais risque itam mooy mënoo ñàkk tëgg, parce que xale yi benn te lamb yi gis nga lamb li fi am léegi, combat boo fi jëmal déwén bëri xaaj duñ bëre. Mbër yi man xaw ma décision boobu moom bu yoboo ñu xool nu ci waxtaan ñoom seen biir bopp, parce que nit tam àdduna gore moo fi am. Mais mbëri léegi combat bu yàqu rek Yàlla xam ne ñoom pare nañ ca promoteur ba, te xamuñu promoteur fu mu jëlee xaalisam, xamuñu ndax laa lépp, xamuñu ndax da koo lépp, kenn xamul lu mu def. Kon ñoom tam nan jàppale promoteurs yi, promoteurs yi jàppale leen. Mais jàmm ji daal mooy combat bi na taxaw ñu di ko jub. Mais su Yàlla déggee renvoyé bu ndaw am ci rek heure am, te yaakaar naa combat yi am renvoyé ren, renvoyé ren yëpp lu mel nii moo ci am, nungu noo bëre te fan lay tegee, waaw.
Tey bi mooy sa première sortie Dakar wala?
Non, bii mooy deuxième sortie bi. Waaw, duggoon naa fi le 25 février diggante Fils de Katy ak Sokh bu Jaxaay. Waaw, nekkan tam journée bu am solo. Vraiment profito sant sama parrain yi. Waaw, sama parrain yi ku mel ni Dieynaba Diouf, parce que tey ji kenn amul fayam. Waaw, nekk jigéen bu nekk fii Géejawaay di góorgóorlu jiite mbootaay yu bari. Vraiment jàpp na ci, parce que jàpp ci mënul passé nit tëgg bu pare nga yëkkati terrain jox ko, loolu sant Yàlla sunu borom la. Comprendre nga? May ma pare mare may mbër mi daan ba pare itam nag mbër mi daan mérito ko. Non, muy kii non spécial bi la. Waaw, mooy booy caatu mbomboy mérito ko, parce que mbër mu laa jub nga jaay ay trois talons jëm kaw. Kon kook bu dee ci yoon moom moo mérito woon affaire ba, parce que Petit Baye Fall moom lamb ji jimu ci dara. Lu paas ñëw bëri si daanu moom jimu dara ci lamb ji. Non, jimu ci dara, wax ci dara, lu parce que ñëw daanu si bëri daanu si jimu ci dara.
Kon Caat Momboy liñ ko may mérité na ko.
Liñ ko may mérité na ko, parce que man li ma ko fay double moom fi ne moo fay ba fay Caatu Mbomboy, moo fay ba fay Petit Baye Fall. Petit Baye Fall fayut sax xaaju mocce mocce liñ ko fay ci gàttal. Liñ ko fay fi xaaj xaaj xaajaat boo ko xaajee juróom yoon fayu ko. Loolu te nga ne nga bëri spécial ñu du la séntu ci grand combat, ndax loolu rafet na. Amoo looy wax, bu ñu lay woo téléphone sax doo ko nungoo jël. Ah yow rafetul. Moo tax Caatu Mbomboy li mu am da ko mérito, sincèrement parler, waaw.
Léegi tey ndax yomb na nga jógee Diourbel daan fa tëgg, jékki-jékki ñëw wala ñëw Dakar? Ndax yomb na par rapport ak Diourbel ni mu doon demee, organisation yi foofu ak tey fii, am na changement, am na différence wala?
Waaw, am na changement, mais dama bëgg a profité tur rek comme sam dem sama grand combat bi, Sall Bambey booy Naar Fall. Waaw, kontaan ci combat bi, ñoom ñaar bëri na lu neex. Kooku itam maa ngi ko tuddee sama xarit, sama jigéen, muy Kumba Cissé, nekk jigéen gu baax ku nekk Njaareem, vraiment di góorgóorlu, yàgg jàppale nit ñi foofu. Yaakaar naa tam xarit ak yëpp lu fa nekk, yaakaar naa ci ay nag ak yëpp moo ko jënd di ko joxe. Président war ko gën a teg loxo, nekk nit koo xam ne nit ku baax la, kun war a jàppale nag. Waaw, profité sant Serif at Xaana Fall, aw ma fayam, kenn amu fayam. Cheikh Thiam Ndëri aw ma fayam. Sama papa Ediane, mention spéciale, Baara Mbacke ak waa CNG ñëpp ñëw keroog. Xool Kumba Cissé bi ñëw keroog, waa Njaaram ñëpp ko toog, kilifa yi déplacé woo Njaaram ba fii ndax man mu xew mi. Kon aw ma fayam, boole ci ñëw yëkkati xaalis bari teg sama loxo. Vraiment kontaan naa ci moom trop ba fa kontaan yem. Sant sama yaay Catalina, waaw, aw ma fayam. Waaw, vraiment tey bu ñu demee tey ba ñimee tëgg fii Diourbel, tëgg fii Dakar, Catalina ci la bokk. Ak kan nga ne Kanji production TDR Cornesa, lu ma nekk maa ngi ci avant ba may bëre ba léegi. Waaw, Catalina moom day sama yaay, day sama lépp. Waaw, moom dara boolewuñu. Nga ñëw ci Darou Khoudoss Karo, vraiment ñi ci jàpp ci la bokk, ci sponsor, parce que tey lamb Dakar boo fi tëggee tey di jëm dara rek, sponsor moo tax. Ku mel ni Mama Dia, ah seen promoteur immobilier, kooku itam amuñu fayam. Vraiment tey bu ñu demee ba ñimee am fit tey tëgg Dakar fii, moom la. Malick Sy Toro de Vaisselle kor ndeysaan amu nu ci jàppewul, mook Sall Vaisselle. Xam itam tey boo gisee wax li mooy ñi nga xam ne tey ñoo ma jàppale samay lamb ba ma am doole. Waaw, ku mel ni Confiance Vaisselle, xaritu yaayam, sama société la. Waaw, ñoom ñëpp dañ ci jàpp. Waaw, vraiment sant ñëpp. Fi ma sama mag bi Moustapha Ndiaye, sant ko, sant jabaram Soxna Sarr, sant sama yaay bu baax, sant ki doon togg Sophie fii Pikine, sama jabar nijaay, vraiment ma sant ko, sant sama nijaay Sarr, sant ñëpp, parce que bu ñëwee fii Pikine gën a jege sama kër, ma Kër Massar, dana ma saali baal ma toog fii. Sant sama yaay Ndey Diop bi dëkk Grand Yoff, sant képp ku nekk Diourbel Production te ñëw rek.
Ndax yomb na?
Non, yomb na ci, non, yomb na ci boo ànd ak ñii, parce que itam et puis ñun Dakar xam nga duñ fi gan noonu, parce que yaakaar naa ne fi nga yaroo, màgg fi, def fi lépp. Yaakaar naa man 2012 laa génn Dakar, kon boobu léegi yàggul, te yaakaar naa lépp maa ngi woon Dakar, kon amul jafe-jafe quoi. Bu fi ñoom Cheikh Diaw nekkee, ñoom Daouda Ndiaye, ay ñoom Mbaye Sarr, sama gars yi, dara du yàqu. Ñoom Cheikh Diaw, ah Ousmane Sène Bour Goro ndeysaan, sama xarit la, waroon na ñëw waaye xam nga dafa am ay tardement. Bara bu ngel jonn, vraiment grand su may sant, billahi wallahi talaay, du ma fi jógee. Waaw, non, vraiment man gars yi dañu may jàppale te Yàlla tax.
Léegi looy waaj prochaine?
Waaw, prochaine fois ñu ngi waaj ay lu am solo, incha Allah rabi. Ñu ngi waxtaan ci ay affiches yu mag. Waaw, ñu ngi waxtaan ci ay affiches yu mag a mag. Waaw, yoo xam ne ni waaw soxla nañ ko, incha Allah rabi. Waaw.
Bu ñëwee gaa gis seen bopp.
Non, yu mag lan soxla, incha Allah, yoo xam ne bu neex Yàlla boobu amateur ñëpp, incha Allah rabi, danan kii, parce que dañ ne dëkk booy soog a ñëw da ngay dal.
Nga jaar ci buntu bi soo bañee say cër xoos wala say xotte.
Xoos xoos, boo ñëwee da ngay tëgg ay combat yi ndaw, ndànk ndànk ndànk, tempo tempo, ba gis ba xam sa yoon. Léegi nag soog a ñëw ci combat yi mag yi déwén, incha Allah. Maa ngi wax gars yi ñu xaañ ci combat 100 millions jëm kaw yi, incha Allah.
100 millions jëm kaw.
Non, ñi koy def gënuñu nu, defuñu dara, ay liggéeykat lan comme ñun rek, ay xel lan comme ñun. Waaw, te vraiment sant nañ Yàlla suñu borom baax. Waaw, nan Yàlla suñu borom Yàlla defal ñu jàmm ba déwén ak jàmm, incha Allah rabbi. Waaw.
Zal, kontaan naa.
Waaw, kontaan naa nag di bëggee sama xarit Omar Saliou, aw ma fayam, moom itam day jàpp ci samay affaire, barke Sëñ Bamba. Kontaan ci ñëpp rek. Sama papa Etienne, comme la wax rek, aw ma fayam. Samba Ndaw, aw ma fayam. Képp ku jóge Jurbel rek, ñoom Bara Mbàkke keroog ñëpp laa sant, bàyyi ma kenn. Sant sama famille nag, Njaayaan, aw ma seen fay, Yàlla na Yàlla defal jàmm ñoom ñëpp. Waaw, sant sama yaay mère xaar, aw ma fayam, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Sama yaay daf may yërëm, daf may yërëm, di ma yërëm ba sama yaay bëggut lamb ji sax daf ma koy tere fi ne, ndax yaa yërëm ma, yërëm yi am ci man, barki Alxuraan ko dem. Sama yaay dépasse daal moo ko joxe, mu ne ma saal teel, bëggul sax ma joxe dépasse. Lu mu wax mu ne na Tafaa joxe, mooy mag. Kon loolu sant Yàlla. Ku am mag jooju tam ju mel ni Tafaa ju lay jàppale tam, sant Yàlla, ñaan ko mu gudd fan. Li may wax rek, famille nan ñaan Yàlla su borom mag yi man dara, parce que kër bu fa jàmm di am rek mag jaa man dara, mais bu xale bi mënee dara kër ga tas. Kon nañu ñaan Yàlla suñu borom kilifa yi di man dara, ñun xale yi ñun ñu ne seen ginnaaw rek di ram. Vraiment loolu laay ñaanal képp ci àdduna bi. Kontaan naa.
Kontaan naa ci yow.
Macha Allah.
Sitwen binanu dondi me njomana kavavari telvafke.